Nag ku Yàlla may fu mu àgg rek séentu fi ko gën a kawe, ña ko féete suuf moom ak lu ñu mën a dox duñ ko mën a dab. Donte amoon nañ ay jéego yaatoo yaatu ngaa ngi topp ko it, jàmbaar boo xam ne daal xamul geesu xamul dëpp moom du neex a jot. Man day waxa ku sànk alxasma takku ga janaam wat li nafsi yi ñeel boppam nadaamatan rëccu alzaha gu gën a lakk min safxi zaka ci lakkuk sawara. Takku mooy mbir mu ne nga taxaw ca fa saasa def ca la nga ci war a def te bañ caa sàggan, bañ caa jëmale dara ëllëg loo xam ne war ci jëm ëllëg. Takku googu nag nee na mënta ñàkk, ku ko sàggane rek rëccu moo lay dal foo toll, rëccu goo xam ne day metti ba gën a metti sawara lay lakk. Man maata ku aj bil xul bi ci aaw, maanaam ci gis boppam, xuraa axlaaqihi buumi jikkoom, nuutat kon ajeef xoral maqti buumi sànje ilaa tilkal xuraa jëm ci yooyu lay buum. Mu ne nag naw sa bopp moom ku ko def rek nit ñëpp maase ci di ko xeeb, ndax nam gisee boppam te nit ñi xam ne moom mi naw na boppam, nit ñi dañuy jëflanteeg moom ci safaan ba, mooy dañ koy xeeb di ko wan ne ko yaa yëg sa bopp waaye ñun teguñu la fenn. Nga xam ne ku yëg boppam daal fu toll nit ñi di ko mereeka sànjeeka dumóoyoo ko wan gannaaw. Man taala ku yëkkatiku fawqa muntaha bastati yi ci kaw yemukaayu kàttanam, ajasahu kon lottal ko may lu duna am way suufe ya, balxa bàyyil nag alxusaa way sori ya. Dafa taggoon ci gannaaw bañ a gaaw a doylu te foo àgg rek xaaj fa gën a sori. Mu ne nag loola baax na, waaye nag du tee na nga xam sa kàttan ak sa dayo nag te bañ koo jéem a weesu, ndax nit kat nekkut nag fu ko Yàlla yemale ci man-man, te man-man yi daa wuute. Kenn ku ne nag xam boppam baax na ca. Ku bëgg a weesu nag kàttanam jëm ci kaw li kaw day mujj sax mbir ya suufe ba leen doon xeeb, mbir yu suufe yooyu sax am ko da koy far të, rawante na mbir yu sori yaa sori. Maanaam di séenu sa bët daraja ji gën a kawe baax na lool, ndax day tax doo fa àggut it àgg fa sori, waaye nag xam sa bopp itam baax na ca, ndax boo xamul sa bopp rek weesu sa kàttan fa la Yàlla bindal ci man-man, mën na laa andil mbir yu suufee sax am ko tëla, rawante na mbir ya féete ca kaw li kaw. Man raama ko sàkku maa loo xam ne yaa gis ba lot am les ko taw ko foo kàttanam nga mun xib i ci aw diis yow man ci ab bis aada kon mu dellu majj zoolal mataa di ko ñu dog gannaaw. Bay yi daa mel ne daa dëgëral ñee nga weesu. Mu ne ku wut loo xam ne man-manam àggu ca, kon yenn na lu diis loo xam ne day jekki-jekki rek yenn ko ko du mën a demati, day mel ne gannaawam day dog mu jaaxaan du mën a demati, ndax moo yenu lu ko ëpp doole. Nit ku ne na xam boppam rek te def la mu mën nag te góorgóorlu. Wan naa su nit ña alfun junni min humoo ci ñoom ka waahidi mi ngi mel ne ki kenn, wa waahidun te kenn kal alfi mi ngi mel ne junni, in amrun ndéem mbir xanaa gaar na. Dafa wax ni nit ñi Yàlla moo ñu wutale, da nga gis kenn rek ko wecc junni, waaye da nga gis junni boo xam ne mënuñoo wecc sax kenn. Kon Yàlla moo wutale nit ñi ak li ñu niroo niroo ay jëmm. Loolu li fataa ñeel as cam min maalihi ci alalam ja maa la nga xam ne xaddamat jiital na ko yadaahu yaari loxoom qabla mawtihi ci njëkk dee xam nga laamaa te caagéen la nga xam ne iqtanaa fàgg na ko rek bàyyi fi. Nit moom nee na ak lu mën di am ci alal moom la ko ci amal njëriñ mooy la mu ca Jota jëfandikoo jariñoo ko ak lam ci joxe ñeneen jariñoo ko, waaye lu bari bari bu deexee bàyyi ko fi rek loola du alalam. Alalam kay mooy lam lekk mbaa lam joxe keneen jariñoo, waaye lam fàggu rek dee bàyyi ko fi moom du alalam, alali ñoom bàyyi gannaaw la. Wa innamal mar'u naka cam sa kat xadiisun waxtaan la ba defoo ci gannaawam, fukkul nekkal xadiisan di waxtaan xasanan di aj rafet li ma ñeel ka nga xam ne wa awatu na. Mu ne nit nag gannaawam faaw ñu waxtaane ay jaar-jaaram, kon nag fexeel ba bu lay nettalil la lu rafet rek, fexeel ba daal boo fi jógee itam kenn du mën a wax ci yow lu may rek lu rafet, ndax lu rafet rek nga fi nekkee woon. Inni naka man xalabtu ratt naa ad-dahra jamono ja chatray ñaari wàllam ya, faqad amara wex na lii ñeel ma xiinan ci ay jamono wa xalaate mu neex axyaanan ci ay jamono. Dafa am yu Yàlla sàkk defal leen ñeenti bat, ñaari bat yee di ak wàll, ñaari bat yee beru di ak wàll. Mu ne nag àdduna bu fekkoon ne lu Yàlla sàkkal la ñeenti bat, nga xam ne kon bat yépp ratt naa leen, bat bu ca nekk mos naa la ma ca ratte la mu saf. Day wax rek àdduna ci boppam nu mu ko seetloo ak nu mu ko xamee. Lam gis ci àdduna mooy tëddiwul nen, yi jamono mu naqari, yi jamono mu neex. Kon nag soo boo xam ne Yàlla bind leen àdduna, baaxoo wuta neex rek di wéy, baaxoo wuta naqari rek di wéy, léeg-léeg mu neex rek, léeg-léeg mu naqari. Daa mel ni nag lu mu naqari moom danay bari lool. Wa firra na nga wuññ naa bi sama sell am tajribat wëlis ak nattu. Nattu mooy seetlu. Faxul te nga wax fii baasilin ci ak màdd. Màdd mooy gëléem goo xam ne dugg na ci atum juróom-ñeenteelam mbaa juróom-ñeenti atam mat na. Raaba kook tàggat na alxotooba mbamb ya, wam tapaate mu war mbamb ya. Wuññi ab sell mooy buñ bëggee xam jur gi foq ñaata la, maanaam buñ bëggee xool bëñ ba ba xamee ca nu mu toll ci at, dañuy yëkkati tuñ ma xool bëñ ba, loolu ñu wax wuññi am siiñ. Dane boo ma seetoon dëgg-dëgg bëgg xam man maay kan, soo dee ko amul xàmmee day boo seetee ba àggal dangay wax ne sama waay ji day ak màdd la, maanaam gëléem la goo xam ne am na juróom-ñeenti at nga xam ne coono bu ne daj na ko ba dara safatu ko. Day tagg boppam di wane ne dafa nekk ci àdduna amul seetlu, xam ni ñu doxe ci àdduna ba nga xamee ne boo gëstu woon ba xam mooy kan, nga wax ne sama waay ji daal amul moroom, ku mel ne moom daal dara du ko saf ci àdduna, ndax lu ne xam na nam demee ba dara du ko réer, dara du ko jaaxal. Moo tax mu loolu boppam akuk màdd goo xam ne mbiru tiis yi dafa leen a tàggat ba war leen dem ak ñoom. Wan naa su nit ña li ñëw te ñeel dee xalan kem am ñax lañu yàllu suuf mën nga leen di lump. Waqallama yebb xaate néewaana bu defee xalan laf si ci lump ga alxalaa ñax ma. Mu ne gis naa ne dee ni ñu jëli nit ñi jël bu doy waar la, li nga xam ne dangaa jël daaba rek yeew ko ci ñax mu bari, muy daaba ci lump rek ñax mu tooy mi di lempat rek di lump rek di jàllale. Dee noonu lay def nit ñi, di jël rek di jël rek, bis bu ne mu jël lim bu baree bari te balaa bàyyi lépp dafa jeex. Ndax xajibtu yéemu naa min mustayxinin ci aji wóolu ne an na radaa naka alkande ja ida ataahu ndéem dikkal na ko laayu daawaa def ko mën a saafara biruqaa ci ay mocc. Waxwa te mbir moom moom minal xaflati ca càggante ga ka xaabitin mu ngi mel ni aji dajjantu. Dajjantu mooy dox bu jubadee jubadi bay na volaamin diggante ak lëndëm wa xasha akuk bontoñ fi ahwiyatin ci ay pax. Mu ne man day doomi aadama jaaxal na ma koo xam ne wóor na ko ne day alku, maanaam dee ngi dikk, te bu dee dikkee dee kenn mënu koo lugg ba mu deltu gannaaw. Ku xam loolu ba noppi nag sàggan lool sàggan lool mel ne ku gëntañ Bu guddee du gis, guddi ga lëndëm boole ci, te fa muy dox bari ay pax, muy dajjant rek nag ci pax yooyee. Day wax rek doomu aadama ni ko Yàlla binde ci yàgga di ci àdduna ak ni mu sàggane ci topp bakkanam, mu koy niroon ku jëmpeñ di dox ci guddi gu lëndëm, foofu bari ay pax, mu sàggane sàggan ba di dajjant rek nag di seetlu fu war a teg tànkam, te sax bu ko doon seetlu it xam fam koy teg jafe ko. Noonu lay misaal rek doomi aadama. Ndax mu'min wala kufraana te dootu weddi lillaahi ñeel Yàlla, kama xadd xëy noonu mel ne bu waxee foon fis saari bi ci aji boy ja, daam yax yu bind lis saari bi def ko laam, axlaa tàbbi na ci barab bu naat, fartaa te mu for, for mooy sëgg di for. Ida axassa ndem yëg na nab atan ay yëmm riixa koom tiitaleef ko, wa in tataamanat ndem dal na an walis ko tamaadaamu yëy walaha te mu fo. Mu ni nun day bu fekkee weddiwunu Yàlla weddiwun njëkkam itam, ma nga ne misaale suñu bopp ne ak jiw goo xam ne daa tàbbi ci béréb bu naata naat bu neex a fore, foofa neex naa fore, mu daal sëgg nag di for rek di wéy. Su demee dem ba dégg kàddu gu doy waar nekk kàddu gaynde yëmm, mu daal di tiit fëx. Bu demee ba déggatul kàddu ga, delluwaat ci fa mu sëggoon di for di for di wéy rek. Nit ñi noonu ñu xaw a mel, ndax xam nga dañu nekk ci àdduna di bànneexu ci lekk ak naan ak caaxaan ak fo, bu Yàlla indee lu tiis nag ñu xaw a dellu ci Yàlla tuuti, mel na ne ndax tiitaange la, bu loolu dalee ñu delluwaat ci seeni bànneex ak seeni caaxaan. Bu misaal moom la fedd lee ne ka falmatin noonu mel ne mbooloom gàtt riixat moom tiitaleef na ko li lay sin ngir gaynde fan sa wat te mu nëbbu mooy te mu daw. Xataa ida xaaba ba nga xamee ne nag gaynde ga fàddu na dem na, it ma an nag mu dal moom mbooloom gàtt ma an mada ca ba mu wéyee. Lii it misaalu def nañu tiital lil amri ñeel mbir ma ëllëg yi ma nga xam ne yarooxu naa danañu tiital wa martax yi tamit for fii xaflatin ci càggante defan xabaandeem jeex na. Lam njëkk na wax ko defoon kenn lu baaxoo lekk daal ñax mu tooy ci na ko Yàlla bindee, mu àgg ci béréb bu neex a fore sëgg di for rek nag, bu déggee yëngu gaynde mbaa kàddu gu mel noonu mu daal di tiit fëx. Bu kàddu ga dalee mu delluwaat ca moom sëgg woon di foro ca naataange la. Mu far misaal lépp nag nit ñi mel ne mbooloom gàtt moo xam ne gaynde dafa leen a tiital, ñu daal di fëx nag, bañ demee ba gisatuñ gaynde ga ñu delluwaat ca sëgg lañ sëgg woon di for rek di wéy di bànneexu rek, mel ne dara xewutoon. Ñun it noonu lañ mel ni nit ñi, su mbir mu tiit li amee ñu daal di tiit, su mbir moom jeexee ñu delluwaat ca caaxaan yi nekkoon, mel ne lu tiis mëstoon a am mësul us. Inna shaqaa naka ak texee gi moo laxul lu mu xiirtal la bi shaq yi ci aji texee di ja, laa yamliku du moom ar radda delloo ga loxoo ñeel ko ida ataa ndéem dikk na. Ñàkk a texe dund bu naqari ak jëm ca safaan ba bu ëllëgee, loolu mooy texee di. Ne loolu nag ku ko Yàlla dogal ci moom jëfi texee di jooju rek moom lay taxoo ba mel ne dañ ko caa xiirtal mënta tàggoog moom, nga xam ne loolu ko yóbbee ñàkk texe ga bu ko bëggoon a jiñ falan ko ba mu demit day mel ne da koy të du ca mën dara. Kon nag jaam bi war nay dellu ci boroomam di ko ñaan ndax mu dimbali ko rek mu mucc ci ak texee di. Wala yedd lil xurri ñeel gor muqiimun aji jubal na ko raabihun te aji Jàjj na ko. Wal xabdu jaam ba nag laa yar daaw du ko jàjj idan xasaa ndara wetu wa. Mu ne nag gor yedd rek doy na ca mu daal di xam boppam deltu gannaaw, waaye jaam nag moom yedd du ko doy, faaw rek nga jël yet jëflanteeg moom mu door a jubbantiku. Gor nag moom yedd rek mën na ko jubbanti, aw na ko ci aw yoon. Wa aafatul xaqli gàkkub xel, maanaam lu yàq xel, al hawa moo topp bànneex. Fa man xalaa ku kawe xaqluhu xelam ala hawaahu ci kaw bànneexam faqad najaa kon mucc na. Mu ne xel daal xéewal gu réy réy gu Yàlla xéewale doomi aadama, te it ku fexe ba xelam di ko womat te bànneexam bañ di ko womat, kon mu ngi ci yoonu mucc, bu ko weccul rek mucc na. Waaye nag bànneex mooy li nga xam ne mooy yàq xel, maanaam mucc koo xam ne xelam moo féete kaw bànneexam, maanaam xelam moo womat bànneexam, waaye bànneexam du jiitu di womat xel ma. Ku mel noonu foo ko fekk rek mu ngi ci yoonu mucc. Kam min axin baraana mbokk masxootatin ku di ko ñu sànje, maanaam ku di ko ñere, axlaaquhu jikkoom ya, asfaytuhu sellalal naa ko alwudda cofeel ga, li xulqin ngir jenn jikko mortadan ju di ju ñu gërëm. Mu ne léeg-léeg am mbokk moo xam ne dana bari ay jikko yu ñaaw ñaaw yu ñu ko meree meree, waaye man bu ma gisee ci moom jenn jikko joo xam ne ju rafet la rek, far jenn jikko ju rafet ja tax ma fàtte jikko yu ñaaw ya ca des. Danga xam nit matut, kon nag bu ma gisee ci moom lu baax rek, lu baax la ma gis ci moom tax ma fàtte leneen la nga xam ne moo sikk ca moom. Ñu joxe ci nag ay misaal. Ida balawta nga ñett nga asayfa jaasiya mahmudan mbir muy lu ñu sant, fala tajmumhu bul ko ŋàññ yow mën ci benn bis wala yow mën ci ab bis rek, am taraahu ngir ba nga ko gisee xadduna baa moo foddet. Boo yoree jaasi bu ñëw lool, loo ci bëgg a def rek mu defal la ko, fa dóor rek mu dog, am benn yoon nag nga dóor rek mu foddet dugut, bu mu tax nga tàmbalee xas jaasi ja. Nga seetlu yoon yu bari ya nga xamee ne defoon na la nga bëgg, benn yoon tey rek defut la nga bëgg, bu mu tax nga tàmbali ko ŋàññ. Wat tirfu sàll wa aw sàll mooy fas wu tedd, al farasu al karim, mojjitaas dana jéggi al mada lef ma, waru bama am na amaana mu gaar muy amaana mu feeñ, li ma addaahu ñeel dawam nga xifaarun fa kastalu fa kabaate mu këpp. Fas lu baax mën naa am saa yoo jógee rek foo ko jëmale mu daal la fay àggale mu nga bëggee, am benn yoon nag mu fa kastalu këpp daanu. Mu ne loolu nag dangay seet yoon yu bari ya nga xamee ne moom nga daa waree fas wu tedd yooyu muy mel mu nga bëgg, am benn yoon nag mu fa kastalu rek daanu këpp, bu tax nga tàmbali ko ŋàññ. Man la ka ana kan moo la ñeel, maanaam foo jële rek bil muhazzabi te kañu sellal am nag bi ka aji baax allasi ka nga xam ne laa yajidu du am alxay bu sikk muxtatan wenn yoon ilayhi jëm ci moom. Mu ne foo jële ko set wecc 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 nga xam ne amul benn benn sikk, Yàlla rek mooy ki nga xam ne amul benn benn sikk. Kon nag bul bëgg ku amul benn benn sikk, boo ne rek ku amul benn benn sikk lay àndal, soo tuddoo ànd ak kenn. Ida tasafaxta ndeem seetantal nga umuran naas mbiri nit ñi, lam tul fi doo fekk imraan seen cam xaasa muy làq alkamaala mat fakk tafaate mu doylu. Mu ne boo seetloo nit ñi dëgg-dëgg xam ne ay mbindeef rek lañu, koo ci gis day mat ci wet manqué ci wet, waaye nag gis koo xam ne daa mat sëkk ci wet gu ne manqué wul ci genn wet jafe na ci doomi aadama yi. Xawul na nga wéeru xala sabri ca muñ ga, Aljamil ka aji rafet innahu naka moom allahuma mooy gën jaa tëyi la nga xam ne, wala mooy gën jaa aare la nga xam ne, mbaa boog gën jaa terewee la nga xam ne laaga yóoru na bi ci moom ulul xijaa waroom xel. Muy àdduna muñ moo ci wéerukaay, muñ ko rafet, muñ ko am te jàmbat sama ba def ko muy sa wéerukaay. Ndax ñi am xel daal liñ jàpp lu may muñ def ko wéerukaay juum nañu. Ko am xel moom day fekk muñ ko rafet rek nga def ko muy wéerukaay. Waxatif na nga wëlbati am naf sa bakkan ba xalaa sublil usaa ci yooni defal ya. Al usaa boo dànnee am sañi day nekk jam uswatin di firi aw royteef. Defalu mooy musiba dal la nga muñ ko, ndax seet ne boo xoolee sa wet gis koo xam ne yaa ko tane mbaa boog ku mel ne yow. Idastafazza ndeem nar naa yóbbaale alqalbu xol ba tabar yëful jawaa taruk njàqare la. Mu ne lu la mën dal ci àdduna lu mu tiis tiis tiis, boo geesoo rek gis koo xam ne yaa ko tane mbaa boog yéene am. Kon nag dangay xool ci ka nga yemal mbaa ka nga xam ne yaa ko tane, ndax sa bakkan mën a muñ loolu nga xam ne moom la ko Yàlla teg. Kon bu tiis ak njàqare nara yóbbaale sa xol bëgg nga saalit, muñal rek te xool ci sa wet dal di gis koo xam ne yaa ko tane mbaa koo xam ne yéene am, nga defaloo ca loola muñee ca loola, rawante ne kooku di ko rafetu muñ nga far roy ca moom muñu ne moom. Wa dëhëru jamono yëkk boo day këpp bil fata ak kem si wa taaratan ci ay jamono it, waaye léeg-léeg yun xidru dana ko yëkkatee min xasratin ci fakkastalu Isa kaba ndem këpp na. Mu ne àdduna ci boppam la Yàlla binde noonu tëddewul nenn, dangay dem ba yàgg nga daanu, dem ba yàgg nga jóg. Mu ne bu fekkoon ne àdduna mooy def day mel ne kon léeg-léeg mu dem ba yàgg mu daaneel la, léeg-léeg mu fekk la nga daanu mu yëkkati la. Teewul nag Yàlla rek moom mooy jëf, moo bind noonu àdduna tëddewul noonu. Laa tax jaban bul yéem min haalikin ci aji alku kay fa xawaa naka la rote, dal li fi nekk fa jaban na nga yéem min saalimin ci aji mucc kay fa najaa naka la muccee. Mu ne alku yomb na, mucc kay moo jafe. Ka alku kon jërut a yéem ba xam nu mu def ba daanu, nu mu def ba alku, déedéet, ka mucc kay moo ma tey yéem ba xam nu mu def ba mucc. Inna nu jooma majdi naka biddi yu tedd nga am sat gont nañu, waaye moo xam naa moom mujj nañu rek uf falan di way suux. Wa jilluhoo te keram nga alxaalisu ga doon aji yëkkatiku adha yoor yooru na mbaa mujj na xadd asa di gàtt. Illaa baqaaya ndare ay desit min unaasin ci ay nit ñoo xam ne yuqtalaa def na roye bihimoo ci ñoom ilaa sabilil makrumaati jëm ci yooni teraanga ya. Mu ne biddiw yi tedd nga ya, maanaam gaa yu baax ya kawe kawe mel ni ay biddiw, dafa mel ne biddiw ay biddiw nga ne suux nañu. Ba tey tedd nga bu fekkoon daa amoon ker gu yëkkatiku yëkkatiku, ker gu dëll dëll, nga wax ne ker googu léegi gàtt na te yaraax lool. Da wane ne ñu tekki woon te am solo daal daanaka ñëpp dem nañ, ba mu des nag ay bennat yu néew néew yoo xam ne mënees naa roy ci ñoom ndax am lu baax. Ñoom nag nee na ay benn benn lañu. Idal ahadiisu ndeem waxtaan ya intabat ñori na am ba ahum seeni xibaar, kaanat kon ñu nekk ka nashri raw bi di mel ni xetu bër ba xaadaahu mbir moom xëy na ko asaba lay ba. Laa yasmau du dégg assaamihu aji dégg ga fii majlisin seen jataay, fii majlisin xujran aw ñaawteef ida jaalasahum dem toogaale naag ñoom wala xanaa du caa génn ñaawteef. Dana benn ak benn bi nga xam ne ñu baax lañ ñu mat a roy, dañ dee waxtaane seeni mbir, waxtaan wa Day neex mel ne jur boobu nga xam ne dafa rafet, maanaam jardin bu rafet rafet, mu xëy taw ca la fi nekkoon ci lu ñu tëndoo la daal di robbi ko ba set, mu rafet lool, neex xet lool. Gaa yu baax yooyu buñ dee wax seeni xibaar noonu lay rafete te neexe na. Mais nag ku toog ñoom ci benn jotaay doo fa dégg lu ñëw lu rafet, dara ñaawteef doo ko fa dégg. Maalu màgg màgg anaama xéewul na, maanaam neexal na alxeesata dund ba. Law ànnal fata doonte naka cam sa yàq balu dana nangu min fi ci moom almawtu dee asna arrisha way yëkkati koy ker. Bu ne ci bu fekkoon ne dee bu dikkee boo ko neexalee rek mu daal la fiy bàyyi, kon day dund daal di neex, ndax xëy na kon bu dee dikkee boo ko joxee neexal bu doon a doon rek ger ko rek mu daal la fiy bàyyi.
Aw law taxallaa wala doonte takkaayoo woon na moom cam sa bi shabaabi ci waxambaane xumraxoo diirub dundam.
Nga xam ne lam yastalibhu du ko rekkee achebu bi jaaw ba xaatiikal xulaa yooyu ne takkaay. Lu ci ak waxambaane itam ni mu neexee bu fekkoon ne day takku nit ki nga xam ne lu yàgg-yàgg màggat ak bijaaw ak tëleeg dee du ca topp, nga xam ne moom daal waxambaane gi rek mooy wéy ak mag ak bijaaw du ca topp, kon mu neex lool. Waaye xëy xaata soree na, maanaam loolu jomb na. Mahma yustaxaru saa yoo xam def na àbb mustarjaxun, kon loolee ñu àbb kat lu ñuy delloo lay doon. Wa fi xutoo bi dëhëri te nekk na ci ndam bi jamono usan ay dëfal, maanaam ay royteef lu naas ñeel nit ñi. Mu ne waaye dund ak alal ak waxambaane ak wér ak yooyu yëpp lu Yàlla abal jaam bi dong la. Ku abal nag war ngaa séentu ne ki la abaloon dana jëlaat la mu la abaloon. Te mu ne àdduna ñu bare ay tiis ak jafeñ-jafeñ tax na ko am xel rek doo saalit doo yokkat, dangay geesu ña dem na yow gis ne yaa leen tane mbaa yéen yam nga jéem a muñ, rawante na nag nga gis leen ñoom ñoo fitul muñ nga roy ca ñoom muñe na ñoom. Wa fityatin baraan ay fere, ay fere mooy rek ay waxambaane yu dëgër, jam fatan rek la. Saamarahum ngoom laan naag ñoom, ngoom laan mooy waxtaan ci guddi, xaadasahum laylan mooy maxnaami, wa samaru alxadiisu bil layli. Tayful kara jooñooruk ngëmeen, xam nga jooñooru ngëmeen mënta waxtaan ak fere yooyee, waaye day wax rek na leen ngëmeen dikkale mel na lu leen gand nar leen a yóbbaale. Fa saamaru te ñu ngoom lanteeg ak noomu nelaw waxum te mbir moom ñoom wa xëy bi tulaa mooy xéew ay doq lañu, ñu am yaram lañu, ñu xéew ay doq mooy ñu am yaram. Wala te guddi ga mulkin aji sànni la barka xoo dënnam ba, maanaam lëndëmam gu metti ba, barka da ko firi ab dënn, fekk guddi gi amatul dënn waaye lëndëm gu metti ba lay wax. Bil mawaa ca manding ya.
Wala suta gileem yi ngéej ya danañ weex waaye weexuñu tàll. Moom gis na danañu jeqi afaa xiisal xataa kaasi pirantaan.
Kaas luy nen fa nga xam ne moom lay defar dafa nen nga bu dee ganaar bu dee naata bu dee pirantaan yi wax fa ñu nen rek di ko defar ba mu ab nenukaay moo tudd am kaas ci wolof. Di xay su laa tuux ba ci foo xam ne deful dégg lu fan yu ñëw ak nopp nopp atul genn yëngu illaa na ayimul buumi ndare sabuk looy mu jigéen ma aw sawtu saba wala sabuk looy mu góor ma. Kon danga ne wa fityatin daraan ay fere sama doone saamarahum ñëw Ngoom laante naag ñoom xam jumlay saamarahum day naat ci fityatin. Jawaab bi nag mooy shaayaatuhum gunge naa leen xala siraa ci rañaan ma xataa isa maalat ba nga xamee ne jeng na adaatu raxli jumtukaayu raxla ba raxla mooy teg bil gib si ànd ak aji diis ja ak dawaa ji aji dofe. Ak gibs mooy waa ji diis, ak dawaa mooy ko dofe. Xultu wax naa lahum ñeel leen ne innal huway naa naka def ndànk xibbuhaa mu jëm nga wax nun ak doyadi la fa juddoo farlu leen tax ma doo kon ngeen sant xibba sura mu jub rañaan ma. Mu daana am ay fere